Moom laay jeexalee ci presse bi bala ñu dugg nag ci xolu émission bi. Sëñ Saliou Guèye muy sama mag, man nag kenn xamewuma sëgg ne waaw, sëgg na déet. Man mënuma xëy suba bëgg, xëy suba bañ. Sëñ Saliou, suivre naa réaction yu mu def ci arrestation Abou Diallo ak ci fermeture Public SN TV. Gis naa ne kontaan na ci ñaar yëpp, kontaan na ci jàpp Abou Diallo bi, kontaan tamit ci fermeture Public SN TV, bay appelé sax l'État à wax na ci yeneen yoo xam ne jaruma koy nettali, ndax dama dëgg Yàlla tey du bésu xuloo, tey bésu cant la, ngërëm ak nag continuer liggéey bi. Waaye dama koy yónnee rek message sëñ Saliou, mooy sunu mag nga. Man, au-delà des postures politiques, yow xam nga ma xam, xam nga ne j'ai une grande affection pour toi, une affection que je te manifeste partout, même sur ce plateau. Plateau bi ma toog, on n'a jamais fait contre toi ay attaques personnelles, musul am. Yow nag, sa particularité mooy da nga bokk ci Pastef. Yow rek yaa am journal boo xam ne ADN beeg lépp Pastef la. Ñeneen yeneen journaux yi, on les soupçonne, mais yow dañ yow directement nga jël Pastef. Kon grand, mënoo bañ ay attaques, mënoo ko bañ, parce que ce journal, ligne éditoriale bi, contenu bi yépp militant la. Tu as un journal militant, un quotidien militant. Su ma soxoroon, dama la naan yow yaay Il est midi wu Il est midi lu mu doonoon ci nguur Ablaye Wade. Su ma soxoroon, dama naan ne tey jii Pastef am na remake Il est midi muy Yor Yor. Loolu dëgg la, lu fi nekk la. Man fi ma lay li ma lay ñaan rek mooy ba nga duggee prison, kenn yéenewu la ko. Man toog naa plateau Ndoumbelane, saa yu ma fa toogee jamono yooyu, man daaw ma feeñ ci sama chaîne. Ndoumbelane laa doon dem tous les vendredis. Saa yu ma toogee Ndoumbelane, bala ma yëkkati sama kàddu, ci yow laay wax, wax ci Bas Jomaay, wax ci xuru xaraa sama xarit bi Karim, wax ci kii mii, kii Jaañ mii, Umar Jaañ mii. Te Umar Jaañ sax, wax dëgg Yàlla, ci ñàkk pexe la, ndax boobu moo Bas ñoo nekkandoo woon. Moo am ñu ma ñaan mu tuddee Bas te tuddoo Umar Jaañ mii dafay ñaaw, waaye ñëpp xam nañu man Umar Jaañ, man dëgg-dëgg fa ma ko làq soriwut. Tuddaale Umar Jaañ, tuddaale xale bi Babacar Ndiaye mii nga xam ne barki dee moo taxaw fee ca Pikine, jarbaatu Bachir Fofana ba yàq fa melelaan réew mi te nekk léegi député, mu tuddaale ko fa ndax Bas, ndax Babacar moom Bas moo ma ko présenté ca Cap Manuel. Ma wax ne jamono yooyu ñu ni sëñ Saliou Gueye du journaliste. Ma ni dëgg la, jàngu xëy na, tu n'es pas diplômé en journalisme, mais ci wàllu expérience am nga ko, ndax ñu dañ la daan liir booba ay xale lañu. Tey man ni ma def tey ba sama digganteeg xale yi ma taxal ko, yow noonu nga war a def ci presse bi, parce que tey sëñ Saliou, ñii nga àndal muy Pastef, lu mu yàgg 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 dañuy dem, nga des ak ñun. Léegi ñun loo ñuy xoolee, looy xoolee waa koñ ba? Yow tu dis des choses extrêmement graves yoo xam ne man mi jàpp ne xol ba rafet nga yor, méngoowul ak sa xol. Tu peux, comme moi je le fais, tu es libre nga ànd ak Pastef, c'est ton droit le plus absolu. Tu es libre aussi nga défendre sa ligne éditoriale, tu es libre nga défendre les gens de Pastef, mais de la même manière tu donnes des coups, il faut que tu acceptes d'en recevoir comme moi. Mais quand tu parce que la frontière entre la méchanceté et la riposte politique, c'est une frontière ténue, lu sew la. Fi kenn yéenu fi kenn prison. Boo naree toog, yow kese laa gis sëñ Saliou nga toog ci plateau di yéene nit prison, c'est grave. Man à un moment Ousmane Sonko bañ ko condamné définitivement, Macky Sall ñemewu ko jëli. Man damaa taxaw ne justice foog ñu respecté ko, ndax justice moo gis ne Ousmane Sonko lañ ko doon tuumaal dëgg la, dafa tooñ, ñu condamné ko ñaari yoon ci Adji Sarr ak ci Mame Mbaye Niang.
Condamnation définitive, mais nañu exécuter décision de justice bi. Foofu présomption d'innocence amatu fa, parce que justice moo ndogal ne Ousmane Sonko lañ ko doon tuumaal ci Adji Sarr, bu deful lépp def na ci une partie. Lañ ko doon tuumaal ci Mame Mbaye Niang, bu deful lépp def na ci une partie, ñu condamné ko. Mais man dama taxaw ne Macky Sall, mais nañu exécuter décision de justice yi.
Ci dëgg-dëgg.
Parce que bu ñu ko exécuté wul, Abdou Nguer, mais mooy kon bu subaa justice, kon bu man su ma condamné man Aïssatou Diop Fall, su ma neexee ma ne du ma dem.
Wut say woyu teg.
Wut samay taxaw, wut samay bandi taxaw ne du ma dem. Kon Macky Sall mi nga xam ne c'est le père de la nation, bu dee dooleelu justice, ku justice condamné ñu bàyyi la ngay continuer say live.
Di gundaandaat.
Di gundaandaat, di kokkaliwaate, jël dajale doomu jàmbur yi, ñu barricade sa kër, ngay zëlle, di zembere, di def loola saf. Mais bu subaa ku justice woote doo dem, ku nu condamné bu la neex nga toog ràcc sa kër def sa live.
Yor sa bal di.
Yor sa bal di tël. Waaye Abou Diallo mii nga yéene prison, ana présomption d'innocence? Jugé guñ ko, lundi lañ koy jugé. Sëñ Saliou Guèye, sëñ Saliou lañ la tuddee am déet?
Non, beneen Saaliw la.
Ah, sëñ Saliou daal lañ la tuddee.
Beneen Saaliw la.
Loolu duñ ko nangu de.
Dañ la tuddee sëñ Saliou.
Beneen Saaliw.
Ngay kilifa, ñu nga nekk ku responsable, ku responsable.
Moom li muy def sax daa feeñ ci kanam bi.
Maa
Xoolal.
Abdou Nguer doo nitu dara. Donc sëñ Saliou.
Xoolal rek.
Xam nga tey Abou Diallo position politique lay jël si yow. On est sur le champ politique, nous ne sommes pas dans la haine. Mais boo taxawee ngay mag, nga mën a jur Abou Diallo. Abou Diallo xale bu tuuti la, bébé la, nga mën a jur Abou Diallo. Boo toogee ci télé naan Abou Diallo bi nga war a jàpp tey, naan violé, te nga jàng xam luy présomption d'innocence, nga violé ko. Man, je ne pense pas que tu sois fier de toi. Je ne pense pas que sëñ Saliou, yow fi nga toll, dimension bi nga toll, expérience bi nga am, defe naa ni nga war a toog tey yëfu àddina jaral la Pastef jaral te yow li nga jaral, li la Pastef jaral, jaraloo ko Pastef. Nga war a toog ci plateau naan Abou Diallo genre c'est bien fait, su ma koy résumé, naan waa Aïssatou Diop Fall comprendre pourquoi jàpp ñu ma. Waa li jàpp Abou Diallo, bu ñu amoon ñu ma jàpp, dañ may jàpp. Li jàpp Abou Diallo, ki ak ki jàpp Abou Diallo bu mënoon a jàpp du ne bëggul jàpp Aïssatou Diop Fall, damay li. Mais Abou Diallo bi ñu ko dugal, ma dugal nañ ma di sama chaîne bi ñu tëj une semaine, plainte bi ñu ma déposé. Waa léegi loolu doyu la.
Ak jaabante.
Ak jaabante bi may jaabante depuis une semaine, ñu tëj ma, maa ngi doog reprendre tey.
Cinquième étage cybercriminalité.
Xoolal rek, depuis ñun Abou Diallo ba mu duggee ba tey kenn suñu amu jàmm. Jibee ngi nii, enseignant day liggéey, enseignant la comme yow. Ñun ñëpp boobu ba léegi Abdou Nguer a ngi nii, tous les jours que Dieu fait ñu suspendre suñu activité yëpp, dem toogaanu cybercriminalité. Jamono jooju man talumoon sama bopp, Abdou Diallo laa taloon, ndax lii yëpp àddina la, ay chaîne YouTube yëpp àddina la. Waaye Abou Diallo nga xam ne tooñu, dinañ si revenir ndax ñëwaguñ ci émission bi. Abou Diallo tooñul, dañ kaa jaay doole dugal ko. Yow nga toog sa plateau di kontaan naan nañ jàpp Aïssatou Diop Fall. Mais bu ñu jàpp Aïssatou Diop Fall, yow ban, qu'est-ce que ça, ban contentement nga ci am? Lan moo la ci nar a neex? Est-ce que ñu jàpp Aïssatou Diop Fall dina wàññi dara? Est-ce que dina yokk dara? Abou Diallo bi ñuy jàpp dina wàññi dara, dina yokk dara? Omar Sow bi ñuy jàpp dina yoon, dina yokk dara, dina wàññi dara? Mais nga toog méchamment, avec méchanceté, nga toog ci sa plateau, ci plateau, nga toog ci plateau naan na gën a saf. C'est pas responsable.
Moo wax lii.
Lii la wax ne dañu waroon jàpp Aïssatou Diop Fall, Abou Diallo nangam, dégg nga chaîne bi karang-karang wax wax fa yoo xam ne dama ko répété. Man fu may jeexal rek mooy pour te rassurer, fii Djiby Ndiaye wax na ko la dernière fois bi ñu toogee fii, wax prison, wax jàpp, noppi jàpp. Kon dañuy wax.
Jeex na tàkk.
Prison bee, ce n'est pas une honte. Fii ragal amu fi. Yow mi dugg ba génn te la la dugal bokkul ak li fa dugal nit ñi. C'est pas pareil. Yow mi dugg ba génn xam nga foofu la fa ne.
Kenn yéenoo ko sa noonu. Waxuma la ak nag koo xam ne yow justice jugé gul. Te àddina lu mat a sóor la. Ñii dañ fi jóge, dañuy dem, ak lu mën a xew dañuy dem.
Léegi sax.
Yàggatul. Yow nga war a taxaw des réew mii ci géem bi ak ñun. Loolu da nga ko war a sóoraale, sëñ Saliou. Mën ngaa toog wax sa wax, waaye bu ci boole soxor, bu ci boole bon. Chaîne bii, xale yii bu ñu meloon na yow, kon lii du xew. Xale yaa ngi nii, bañ nañu ko leen manipuler, dugguñu si. Réeroo la woon, ñu juboo. Mais yow juboo bi dalaa naqari, moom juboo bi moom daf ko metti. Saliou, sëñ Saliou, juboo bi moo ko metti, juboo bi ko metti, juboo bi metti ko.
Arrangé wu leen quoi.
Jàmm, bëgguñu jàmm, jàmm arrangé wu leen.
Quoi.
Wax na ci lu ne. Man dama toog di ba di wax, gémmiñ gi di fuur, kanam gi di saxaar. Man ni ma yónnee vidéo bi, dama toog ma ni man vraiment naa sant Yàlla. Abou Diallo mi ngi sant Yàlla fee mu ne, ma ngi sant Yàlla bu baax. Kurusam la yor, nañ ko jëndee, nañ ko indil tay siram ak si jaadaam. Taalibe la, sa rakk rakkaa, sa moromu doom. Abou Diallo yow mun ko, man sa rakk laa, mais Abou Diallo sa doom la. Te nit ci pénc da nga rus a wax loolu nit ñi xeebee. Man foogoon naa ne sama lii dina bëri ñoo xam ne, mais wéetuma ci, ñëpp a ñëw. Su ma toogoon fii di tudd ñi fi ñi ci dugg ñëpp, Sénégal xeeb ma. Yow dong seul laa gis nga toog ci plateau di kontaan ci li dal nit ñi. Te yow ba sa bos ba mu ñëwee kenn kontaanul woon, ñëpp a àndandoo ak yow. Prison na ma xamal la ne pour terminer, ñun ragaluñu ko. Ñu toog fii kenn ragalu ko, kenn tiitu ko, ndax li ñu fay dugal, sàcc du ñu fa dugal, fen du ñu fa dugal, tuumaal nit du ñu fa dugal, détourné du ñu fa dugal, viol du ñu fa dugal. Xam nga lu ñu fay dugal? Ñu wax lu neexul buur, buur jaañu doole dugal ñu, ñu dugg honnêtement, génn honnêtement. Pape Moustapha Diakhaté ngi nii.
Waaw, woote na mardi sax de.
Mardi ñun ñëpp fa la ñuy dem mardi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Pape Moustapha Diakhaté démb la génn, moom génnee RFM la woote. Sànq wax na ak moom longuement, plus de 30 minutes. Mardi la Pape Moustapha Diakhaté woote na Sénégal yëpp dem wuyu ji ko. Mardi 16h, Abdou Nguer fii en face tur naa ko xoolaat léegi turu hôtel bi, naa dugal affiche bi léegi. Lamine, après naa dugal affiche bi, ngeen teg kiiwu Pape Moustapha Diakhaté. Kon tey Sénégal ñoo jógandoo, ndax faluñu Ousmane Sonko. Chaque jour ñu wax ko fi, faluñu Ousmane Sonko ak Diomaye. Seen programme nekkul tëjaate, dañ leen a fal pour ñu solutionner suñuy problème, pas ñu tëjaate. Man na grand, loolu rek laa la bëggoon a wax avec toute mon affection. Moi je t'adore, je sais que tu n'es, au fond de toi, je sais que tu n'es pas méchant, mais excès de zèle bi ngay def, c'est pas à ton honneur, ça ne te grandit pas. Ñun say rakk lañu, say moroomu doom lañu. Boo waxulee, boo mënulee wax lu rafet, nga noppi wax ci leneen, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Te réeroo mën na am, mën nañoo bañ a bokk ay posture ak ay yëf. Maa ngi ne Ahmed Aïdara fii lañ toog rayante ak moom, la lendemain la ñu watante nekk ay gaañ. Samba bi yaagee ngi nii, jox naa ko fii ay bal mu jàll ci kaw. Loolee grandeur, loolee grand homme. Mais nekk ci méchanceté, nekk ci soxor, ku lu metti dal nga bég ci, kontaan ci. Mais yaa ngi nii tey looy waa koñ ma Public SN ubbeeku na. Maa ngi nii di wax bi jibi ñaata, man xaw ma ñaata la ñuy seetaan, 100 wala.
Non.
Ña nga ca ñaata?
Non, yow kay yaa.
Ah, 1800, 1800 nit toog dama seetaan. Te neexulu ma leen, woowu ma leen, ne dañoo gis seen bopp ci li may def. Mënoo ci dara. Lii yëfu Yàlla la.
Sénégalais ñoom moom seen.
Yii sénégalais kenn jëndu leen, kenn neexalu leen.
Kenn moomu leen.
Sénégalais kenn moomu leen. Dañu bu ñu gisee lu leen intéressé, lu leen neex, dañu ñëw toog seetaan. Aïssatou Diop Fall ak Public SN TV ak ñamuy toogal ñoo la sénégalais yi bëgg. Loolu nit mënu ci dara. Chaîne baa ngi ni 7 jours tëju na, presque 7 jours mu tëju. Fa ñu nekkoon ba tey ña nga fa, te day gën a yokk jëm ca kanam, macha Allah. Kon grand, sa xol bi laa bëgg nga yaatal ko, di naan ndox mu sedd, di digal glace. Gis nga ma ni ma belleey, gis nga samay baax ni may baaxee, ni ma gën a baaxee.
Gis nga kanam bi.
Gis nga sama nu léegi nag.
Abdou Baye.
Yëf ya jeex na fi mu ne nii.
Public SN Aïssatou Diop Fall jeeg bi ubbi waat naa Ndakaaru, ubbi naa Ndakaar, Ndakaaru ubbeeku na. Di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom mu dolli ñu sutura ba lii ñu dal bañatu ñu dal. Dinañ góorgóorlu nag ba lii bañatu ñu dal. Ñu gën a focus ci li ngeen ñu bëggee, ci li ngeen ñu xamee, mooy politique bi, mooy wax les travers de l'État. Ñun nag foofu dañoo doy chantier. Yaa à manger et à boire. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Bu ko defee ñu ñëw nag nuyoo libéré Lat Diop. Lat Diop, may fàttali ne léegi 4 mois émission bi nag tàmbali na. 4 mois def na ko tey, rapport dugalu ko, lenn dugalu ko. Kii Lamine, tegal ma kanamu Mohamed Dieng mi ko dugal. Mohamed sax dégg naa bëggoon na cee pëtëxlu ca yëf ya, jéem na pëtëxlu ba sonn, buruxlu na, buruxlu na ba sonn.
Moom nga tëj da ngay arrangé.
Waaw, waaye jeeg bi, jeeg bi, jeeg bi.
Intérêt yi.
Ah, intérêt yi, waaye jeeg bi, ah, jeeg bi sax da cee profité. Waaw, damaa def naa fi xamaam. Gis ngeen plateau yi yaa yi ñu def. Lamine, ba pare nga wane suñuy baax baax. Waaw, jeeg bi nag suul ko yombut, ndaanaan kenn du ko suul, des ko bàyyi rek mu dem, def leen ni ma Yàlla def ma noppal leen. Waaye Mouhamed Dieng xam bëggoon naa pëtaxlu ci mbir mi, sonn ci lool, di activer ay réseau ak yooyu, te xam ne maa ëpp link, ëpp ko réseau, ëpp ko mbir. Mouhamed Dieng, kanam gi xamal leen ko, ce visage là, ce visage le Mouhamed Dieng là nga xam ne moo dugal Lat Diop ci ne maa sàcc. Loolu la ñuy wax ab maa sàcc. Mouhamed Dieng dafa ne maa corrompre, maa corrompre Lat Diop.
Maa ko jënd.
Maa ko jënd, voilà, c'est le mot, maa jënd Lat Diop, lekk jox ko mu lekk.
Donc mooy jënd nit.
Kon voilà, maa ko jënd Lat Diop. Man la Lat dafa am njëkk te yow amoo njëkk Lat Diop. Maa jënd Lat Diop, ñu bàyyi ko mu ne may daw.
Ñu téye Lat.
Ñu téye Lat. Lat nag, pour la première fois, xool Abdou Nguer rek, injustice, 4 mois, le 30 bii dañ ko doog déglu dans le fond.
Sur le fond de dossier.
Depuis 4 mois ñu téye ko téléphone dossier, muy jàmbaar di bete bete. Ku dugg prison fekk fa Lat, Lat teral la. Mi ngi nii Abou Diallo, ñoom Omar Sow namuñu dara. Yaay Abou Diallo, léegi laa déggante ak moom ak abi sëram, nee na ma Lat mi ngi leen di gérer totalement. Di gërëm Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, kontaan naa trop ci moom, sama mag jooju. Seeti na Omar Sow, seeti Lat Diop, fii ñëw na fi, téye téléphone am boobu ba léegi amul jot am ba yëf tëjee ba tey amul jàmm. Chaque jour mu ne ma: "Sister, qu'est-ce qu'on peut faire pour toi?" Kon Mohamed Dieng, xàmmee leen ko, moo dugal Lat Diop. Kii moo dugal Lat Diop, kii moo dugal kee. Gor baa ngi, espèce baa ngi nee ak kanamam gii. Puusal foofu Lamine, nga nil ma sunu rakk yi ñu dugg ci émission bi. Abou Diallo, mën na ma ko lool, mu wéetal ma lool, sama imam bii, sama rakk ji. Omar Sow, miinu ma ko, mosuma ko gis, ñu koy massawu bu baax a baax a baax. Ablaye Ndiaye, ñu ngi koy wër, Yàlla ba leen ko gaaw a gis.
Ñaan na réer.
Ablaye dawal.
Ablaye, ñaan na nga réer.
Ablaye réeral.
Non, Ablaye sax moom nee na dawut, nee na moom téléphone.
Waaw.
Bu ko kenn convoqué.
Wax na dëgg.
Nañ ko bindal convocation, yónnee ko ko Fuuta, wax na dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Fuuta la dëkk.
Dëgg la, fa Fa la dëkk, dëgg la.
Nañ ko yónnee convocation. Mais sama gars yi nekk Ma ne sama gars yi ne cybersécurité nag.
Am na ñu fi joxoon réer. Ma ne.
Oto yaa nga fa.
Ma ne.
Kii jox Mais fii.
Dama ne.
Nañ taal oto ya.
Convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor.
Waaw, nañ ko jox convocation ne ko wuy si suba.
Convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor.
Voyagé na ba
Voyagé na ba Ziguinchor.
Nañ ko convoqué mu ñëw.
Nañ ko convoqué.
Waaye téléphone allo.
Ñun suñu bopp yi. Ñun dofuñu ah.
Ah, la Lu fi xew xam nañ ko.
Li xew xam nañ ko de. Convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor.
La maison est là. Jibi siifal.
Waaw.
Jibi siifal ci Abou Diallo.
Abou d'abord la ñuy sant.
Waaw. Siifal, waaw.
Man du ma ko mastaw, dama koy sant.
Voilà.
C'est un guerrier qui est tombé les armes à la main.
Voilà. Dëgg la.
Jàmbaar la. Xeexal démocratie.
Waaw.
Daf la war a jaral lu ne.
Abdou naa ngi kafe. Waaw.
Aïssatou.
Waaw.
Lu waay ñàkk am Sénégal na la ko na nga sant Yàlla.
Dëgg la.
Parce que
Gis nga suñu plateau bu yanj bi.
Voilà, vraiment.
Ah, suñu plateau bi, Lamine, nañ tagg suñu bopp.
Waaw, tu as tapé.
Ñi bëggoon Ñu bëggoon ñu dee waalo waalo bi nag du deewee noonu.
Tu as tapé très Waaw, tu as tapé très Macha Allah.
Yoruñu dërëm. Waaye dërëm ak ñaar dërëm yi ñu dajale Sénégal te Sénégalais yi ñu ko jox ah.
Non, rafet na.
Sénégalais yi ñoo ñu ketal ket ba pare. Man xam nga ne si ket ba ñeeri ñan kañu di woote, ñun wootewuñu. Sénégalais yi ñoo ñëw spontanément ketal ma. Nee naa semaine bii su ma nekkoon dama woon professeur nekk benn espèce truand, su ma nekkoon truand sax naa fa lekk lu bari ah. Sénégalais yónnee nañu lu bari.
Macha Allah.
Ñu defaraat bagage yi. Ah, cagnotte bi, waa cagnotte feesagul nag.
Mais ay sax cagnotte bi da nga ko nëbboon de. Non.
Cagnotte bi?
Loolu
La cagnotte, ouvrez la cagnotte, jeeg bi reprendre na. Lii yëpp sénégalais yi la ñu defaraat, yokk suñuy bagage, jël ay informaticiens yu bees. Waaw, jël ay informaticiens pour protéger chaîne bi. Sénégalais yaa ngi diaspora bi, ñu nga ci chaîne bi di liggéey. Lii yëpp gis ngeen ñu def suñu chaise yu bees, def suñuy mbir, suñu mbiraat, yokk suñuy caméra, yokk suñuy bagage. Semaine bi ba nit ñi di jooy, di jubilé, di fecc, di kontaan, naan jeeg bi nelaw na, Public SN dee na. Ba Public SN mi ngi préparé nank silence pat defar yëfam. Jibi, continuer s'il vous plaît.
Donc Abou, li ko dal, préparé na ko, préparé na ko psychologiquement, préparé na ko religieusement, parce que loolu lañ ko xamee, ko diine la. Préparé na ko maanaam socialement, muy wàllu famille am.
Jibi, yaa ngi lu am solo.
Te amul dara loo xam ne aussi bett nag su gis Abou. Li ma ko rencontré man après son arrestation, je pense que ñun ñoo amoon problème, mais Abou amul
Il en a aucun, c'est vrai.
Il reste droit dans ses bottes.
C'est vrai.
Deful luñ ko jàppee. Deful dara loo xam ne war na mën a tax tey mu fanaan fa mu fanaan. Maintenant nag, ku nekk ak sa conscience. Ku jàpp ne mën ngay tëj nit ñi ak di leen toroxal, bu guddee nga dem fanaani sa gannaaw jabar, di lekk say ginaar, di naan sa jus sedd, Bàyyi ay gor ci kaso bi, ay yoo di leen màtt ak ay mbóot di leen fóon, kenn xamul.
Mu neex ba dee.
Ba pare yow nga nekk si jàmm.
Jibi, nga ne leen màtt.
Ay yoo di leen màtt.
Ñun li ma tax mënuñoo ñàkk Sénégal.
Non, mais Aïssatou.
Am na ngeen doo defalu fii sama tablette bi ma gis émission bi.
Mais Aïssatou, dafa am loo xam dafa jekkul.
Waaw. Non, dama sonn si Jibi.
Dafa jekkul.
Waaw, lu Waaw, lan moo jekkul?
Bu dul dara rek.
Waaw.
Non, xam nga lu tax jekkul?
Waaw.
Parce que dama jàpp ni nit ki Sénégal am na ñenn ñoo xam ne tey buñ fi nekkee di jàpp ñenn ñi, daa fekk ni dañoo fàtte xëy na ñenn ñi. Mais est-ce que dëkk boo xam ne foo yeewoo dégg crime, Foo yeewoo ñuy dajji ay hôtel, ay terroristes dajji ay hôtel, song leen, di dóoranteeg ay gendarme ay bal.
Ok, merci. Waaw. Way way way. Ah way, ah way. Way way.
Sénégal yëpp di ko dégg. Mu nekk lu mu mel na Iran, Irak, dóorante ay bal, échange de tir.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga xam ne dans les pays yi nga xam dafa am ay coup d'état ak ay pays yi nga xam dafa am ay guerre ethnique.
Dëgg la.
Foofu nga ko daan gis.
Dëgg la.
Waaye cybercriminalité loolu gënul woon nekk farata.
Voilà, vraiment.
Ñu seet bandi yooyu fa ñuy wootee ak seen ay connexion, jàpp seen, intercepter seen ay communication, affaire yi, faagaagal leen, ñu bañ a song hôtel.
Dëgg dëgg.
Yow ngay wër ay simple citoyen yoo xam ne si télé dong lañ toog di wax seen xalaat.
Wax seen xalaat kese.
Ñu boole ci yow boo commencé émission, ñoom seen bopp ñooy dagg say vidéo. Cybercriminalité ci boppam mooy dagg vidéo nit ñi, loo wax ñu woo la.
Non, Jibi Ndiaye, xamoon naa la.
Non mais non, c'est-à-dire que ah
Jibi, yéen sama géwél gi ko di liggéeyam
yow, ah yow, justice buy dagg vidéo ay, c'est-à-dire que yow da ngay daan, mais man léegi ah yow vidéo man yi ma daan wax naan boo sax bu sax jaratu ko. Yow boo demee cybercriminalité, sa vidéo yëpp a ngi fa.
Non, Ousmane Sonko ama nañu ah sonal nañu waa kat fi ñu toll cybercriminalité, ñu jàng def concours, réussir, ñu ne yéen toog leen.
Waaw.
Ngeen nekk ay tiktokeur.
Ay inspecteur dagg vidéo. Non, xam nga dafa am loo xam ne aussi dafa ëpp.
Non, Sénégal.
Suba ba ngoon loo wax ñu ngi lay seetaan.
Dëgg la.
Mais seetaan nañu vidéo ba dëkk bi bandi ay toj dëkk bi te mu kenn mënu leen jàpp. Mais ñoom dañ bàyyi vidéo yi seetaan.
Kan Jibi, ñoom seen taluñu seen jàpp ba.
Yónnee naa la.
Mais yenn seetaan vidéo yi, mais yenn seetaan vidéo yi, ku ko dëkkee di wër vidéo Djiby Ndiaye, di wër vidéo Abdou Nguer, di wër vidéo Aïssatou Diop Fall, di wër vidéo Abou Diallo, journée lépp ngay seetaan vidéo, nooy jàppee bandi?
Eh ah, waaw, lii kañ Bi ñu bind kañ la?
Yow ay waxtaan ngay jàpp di.
Mu ngi noonu.
Lii léegi la.
Dama kaa gis ci kii rek.
Di xoolal bu demee fële rek ñu finalu jàpp si.
Xam nga loolu aussi vraiment.
Tegal ma ko fii.
Wax pour
Xaaral ma ko fii.
Tegal ma ko
wax Dama ko doon lancé.
Kii Lamine. Lamine, tegal fii.
Comme
Abdou Ndiaye rek mouton yaa ngi koy war, nee na nga jàpp, dama sonn.
C'est du second degré.
Waaw.
Mais man, c'est le sentiment que j'ai eu.
Non, dafa grave li nga wax, c'est grave.
C'est le sentiment que j'ai eu man quand je suis entré là-bas.
Lamine, gis nga ko, waaw.
Xool, xam nga li ma la wax, man dama jàpp ni dëkk bu justice di liggéey ak bu justice bu sérieuse nekk, am na feneen fu ñu waroon xool fu dul di xob te plateau yi di jàpp nit ñi.
Waaw, bu sérieuse.
Dëkk baa ngi toj ci bandi ak agression, ñuy violer jigéen ñi, di leen sàkku fu ne nag.
Dina gaay.
Tribunal fees dell ak ay problème. Koo plainte doo gis ku ko jëli.
Dëgg, taluñu ko ak
Koo plainte, fexeel ba bul plainte.
Ba pare man dégg naa.
Fexeel ba bul plainte.
Wóoruma di nga ñëw fa, dégg naa, wóoruma nag bala ñu maa yóbbu ci yaama di tax. Dégg naa ñu ni ñun ñii toog, kenn ku nekk dañ jël ñaari Informaticien ne la yow la matin toppal.
Informaticien.
De seetaan kii.
May topp dina sonn.
Gu na seetaan loolu si kii man tamit man comme man lañ ne kii daa yor appareil bi, man quatre personnes lañu ma dóoral.
Mais xoolal ma loolu.
Deux le matin, deux le soir. Yow tam Jibi, yow léegi di dugal nañu si liste bi. Jibi, tu fais partie.
Waaw, léegi loolu pour lan la?
Topp.
Vraiment.
Te ba léegi yow sànq nee nga xool waa kay, xool lii de la ñu for ci benn mouton. Benn mouton moo bind lii, nee na Jomaay Abdou Nguer bu demee fële rek.
Ñu
ñu finaalu.
Commande, ay commande la.
Ay commande nañu ñu lay déglu.
Léegi nag.
Waa kii final.
Kii de forfait dañ kii dañ kaa forfait, kii FIFA moo ko forfait.
Léegi nag problème bi mooy
ñun.
Dina yéex a final, waaw, ñëwal.
Man sénégalais laa bëgg jël à témoin.
Waaw, waxal.
Nañu sénégalais àtte. Ñi seetaan émission yi. Abdou Nguer ki nu ñu koy xeeti, Abdou Abou Diallo. Maak moom ñoo jàkkaarloo.
Fii.
Moo tax je me suis personnellement, man personnellement senti visé man. Parce que maak moom ñoo jàkkaarloo.
Dëgg la.
Ba affaire Farba Ngom bi éclaté. Ñu wax ci suñu xalaat, wax ci aussi suñu opinion comme ni ko ñëpp sañee.
Dëgg la.
Ñu jàpp Abou Diallo. Mais jàpp bi ñu ko jàpp, man damay jël ñi ñuy seetaan di ñu suivre.
Dëgg la.
Kan moo ci dégg benn propos boo xam ni c'est de nature à soulever une guerre wala une crise ethnique dans ce pays?
Amul. Ba pare Ba pare ma doole Ba pare ñun on a bien précisé que fii c'est pas un appel à insurrection.
Kan moo ko ci dégg? Mais kan moo ko ci dégg?
Voilà, amu fi.
Xam nga li ma la wax.
Amu fi.
Kan moo ko ci dégg?
Dëgg la.
Ñuy rappeler ne Aïssatou, liberté doomu aadama yi dafa sacré.
Walaay.
Le tribunal, dëgg lañ fa war di àtte.
Dëgg la.
Waaye àtte dëgg mi ngi commencé si nga woo ki nga war a woo.
Dëgg la.
Man dama jàpp ni am na loo xam ni yaa ngi naan ay présomption d'innocence, c'est-à-dire que dañ fa sax warul yegg. Man dama jàpp ni lii arrêté lu nit dafa war a nekk loo xam ni lu sérieux lay doon, lu solide lay doon. Mais jël ay nit rek, kaay yaa wax lii, chargé la, interroger la de 9 heures à 22 heures si ay wax yoo xam ni waxu ñàkk fayda. Nga toog 9 heures, 9 heures ci suba wala 10 heures ba 22 heures wala 15 heures ba 23 heures, say mbokk di galérer, toog ci biti. Mais nekk, mais an où sont les droits de l'homme qui sont dans ce pays?
Noppi nañu ñoom ñëpp.
Où sont les droits de l'homme?
Ragal tàppet na ñoom ñëpp.
Yaa ngi dégg, nit ki niñ koy tam-tam, niñ koy toroxalee, niñ koy sonalee ak maanaam xoqatal bi ñu koy def ba nga xam ni toute la journée dak fay ñàkk ay mbokkam pour des propos yoo xam ni du propos wu dara.
Tablette bi, waaw, mi ngi doon dem la Abou.
Alors vraiment man dama jàpp ni Abou Diallo amul woon place foofu ñu ko yóbbu.
Déedéet.
Donte dafa nekk xëy na ay su bëri ay góor lañu.
Ay góor lañu fa dugal.
Kenn am fa place, d'accord. Mais Abou Diallo da cee raw.
Waaw.
Parce que sincèrement, Li mu doon def, defu ko pour boppam, defu ko pour ma Samba, def ko mu Demba.
sama rakk ji. Pour réew mi.
Fii dafay toog di analyser pour réew mi. Mais ñoom lan la ñu bëgg? Réew bi ñëpp noppi bàyyi ko Ousmane Sonko.
Ah, pour lan? Noppi?
Lan la ñu bëgg?
Noppi wuñu, ñoo
C'est-à-dire que ñoom lan la ñu bëgg finalement? Mais justice moo ñu waroon jàppale ci démocratie. La justice est un pan important de la démocratie. Bu fekkee justice bi day collaborer à ce que nit ñi bañ a ci wax, mais nañ ñu ko wax, nañ jël seen responsabilité. Tu vois, parce que nag quoi qu'on dise, ñun lan moo ñu des ci réew mi bu dul toog wax suñu xalaat? Yow mënoo coup d'état.
Mënuñu ko.
C'est interdit.
Oui.
Mënoo wax président loo ko war a wax, c'est interdit.
Atte.
Mënoo atte, mënoo teg gouvernement parallèle. C'est interdit.
Waaw, ba pare premier ministre mënoo wax ak moom.
Mënoo Mënoo wax Waaw, mais mais ñun lan moo ñu desee?
Yaa offense au premier ministre. Ah, ñu lii métti na. Ah, xanaa naan ma laajoo.
C'est-à-dire que tamit Ci cin bi tamit boo fàttee lépp, buy bax bu bax ba mu yàgg, mais le couvercle va sauter.
Mais maa xam nga ne c'est en route là.
Mais c'est en route.
Ah.
Les Sénégalais fi mu toll nii, wax dafa nekk si benn luxe boo xam ne léegi.
Ils en ont marre, hein. Ah oui.
Mais boo koy def sax da ngay xam ne yow si nen nga toog.
Dëgg la.
Parce que à tout moment mu ne la jàngatee nii, amul dara loo xam ne Abou Diallo wax na ko lu mérité prison.
Déedéet.
Quelle que soit rek la décision bu ñuy jël. Ñoom ñoo yor seen càggalu buy ñooy àtte. Mais nañ def lu leen neex.
Lan lañ koy jugé.
Mais li wér te wóor mooy Abou ay position républicaine la fi jël.
Kese.
Wootewu fi appel à l'insurrection.
Defu ko fi.
Def fi appel à des batailles ethniques.
Déedéet.
Defu fi efface, waxu fi effacement ethnique.
Dara. Wax ko fi.
Jiiñu fi kenn.
Déedéet.
Kenn.
Waxul dara.
C'est très clair. Diw na dem ci ay mbokkam.
Waaw, nit mbokkam.
Ku nekk sa nga ko.
Mais man maa ngi ne, mais Djiby Ndiaye. Mais Djiby Ndiaye, ñu nañ ne Farba Ngom fii ñun yàgg nañ ko wax, dañ ne xam nga dañuy wax dafa am loo xam ne Djiby da nga ko wax sànq, dafa important.
Mais ku nekk sa nga ko.
Gis nga dëkk bi, ko waxul dëgg wax fenn. Dëkk bi mënuñu fay nekk ne Ousmane Sonko napp ñu ñun ñëpp, toog suñu contour dënn yi, toog suñu xef yi, du ngeen wax, du ngeen noyyi. Lan la fi Ousmane Sonko waxul fii? Qu'est-ce qu'il n'a pas fait ici dans ce pays-là? Qu'est-ce qu'il n'a pas dit ici? Mais ñun inventé wuñu ne kenn créé ko, kenn fenalu ko, kenn inventé lu ko. Moom moo ne Macky Sall dafa am problème ak Casamance. Vidéo yaa ngi nii.
Mu ngi fii tege.
Mu ni moom ba tey mu sell mi moo ne Macky Sall dafa am sa problème ak les noms à consonance ak ni mu ko waxee noonu. Te xam nga wax naa buy waxee bal day kanam gi Dafa am problème ak joolaa yi ak ak tur.
Joolaa. Ba pare Dañ doon def lu gën a garaaw. Dañ doon wax booy yi ñuy jàpp, su ngeen génnee wax leen population bi, police yi dañu doon laaj ndax nan ngeen sant. Waa Pastef ñoo doon def ñaawteef yooyu. Police yaa ngi may dégg. Ñaata booy ñoo génn fii ne police yi dañ leen doon laaj nan ngeen sant ak fan ngeen dëkk. Loolu yëpp ñoo ko monté woon defar ko. Pastef, association malfaiteur gi ñu leen doon toppee, leen procureur collé woon.
Xel tey na ci.
Bis bu ñu levé limité parlementaire, bu ñu dindee loi amnistie, kaso lañ jëm ñoom.
Mais nee naa protocole la.
Ñoom ñoo ko doon wax, ñu koy dégg. Te dañuy fen, amul benn policier bu fi laaj nit Casamance nga dëkk wala foo dëkk.
Musu fi am.
Amul.
Musu fi am.
Voilà.
Gis nga tey.
Loolu ci xoolal loolu ji bi may ma loolu réseau dafa bokk ci enquête. Que nit ki boo ko jàppee, ko PV, duñ ko laaj fu mu dëkk,
Duñ ko
Waaw, bi nag
nu mu tudd, nu mu sant. Mais loolu lañ ko utiliser naan dañ ñu doon laaj ndax ay joolaa ngeen wala du ngeen joolaa. Loolu yëpp xam nga ñoom ñoo ko def seen bopp. Mooy booy joolaa yi ni ci biir parti bi. Mooy ñoom Sonko ñu leen wër noonu, ñoom ñoo leen jox consigne bopp pour ñu dem di wax loolu. Parce que da ngay gis koo jàpp fii mu dëkk Mbàkke, bu génnee même chose lay wax.
Moom
Ban police moo am jot naan la Ban xeet nga bokk ak ban lii?
C'est pas vrai.
Police yi amuñ jot boobu. La preuve, police boobu ñu doon diaboliser, di leen xas. Tey même police boobu lañ naan lan ngeen di xaar ci Abdou Nguer?
Lu ngeen xaar ci
Procureur bi ñu doon saaga. Moom lañ naan léegi, moom la ñuy waxaat lan ngay xaar. Damay àbbu moo yaanaa maar ba nag. Même champ yi, même chien yi, même voix yi, même vin yi, benn la.
Même chemin yi.
Te gis nga Jibi, ñun Sénégal la ñu am, Sénégal lañu bëgg. Fii kenn amul intérêt yee fi fitna, rawatina nag fitna boo xam ne dafay laal ay waaso, ay ethnie, ay xeet. Kenn amu ci, ndax kenn ku ne am foo bokk. Te ñun Sénégal la ñu bokk. Luy taal réew amuñu fi. Mais Ousmane moo ko fi def. Tey moom mu defee loolu, ba mu defee loolu, ñii dara fekk ko ci.
Déedéet.
Lenn amu ci, lenn amu ci. Tey jii man mii maa ngi nii, man bañ ma songee ñu jóg, presse bee jóg, nit mbokkam. Man sama mbokk presse bi la, presse bi ñoo jóg gaar ma. Xam nga responsabilisation dafa am solo. Ñun ñi ñëpp ay kilifa lañu. Abdou Nguer kilifa la, ñun kilifa lañu. Fii kenn du toog di wax ci micro ak ci caméra lu la nit di xeebee.
Jamais.
Parce que ay mbokk lañu.
Quand même.
Mais Ousmane fii la taxaw song Farba Ngom, dem ba dëkkam song ko, ne ko géwël bi. Loolu man mosuma dégg kilifa bu ko wax. Kon tey bu ñu bëggee xëy suba daal di jël ay xale dugal leen, te fii tey Ousmane lu fi nit di ak depuis Ousmane Sonko ba depuis l'avènement de Ousmane Sonko, Ousmane Sonko a réinventé la manière de faire la politique au Sénégal. C'est ça la vérité aussi. Mais moom na mu doon waxee ak na mu doon defee, Sénégal dina dund, dina fi nekk ba kenn ñuy génn, kenn du ko sañ a wax parce que du suñu éducation. Am na loo xam ne nii mën nañ ko roy ci moom, am na loo xam ne kenn du ko roy ci moom. Mën nañu roy ci moom la sa courage bi mu am, dëggal boppam, def politique. Mais am na yenn ñaawteef yoo xam ne doon na ko fi wax, kenn du ko fi wax, kenn du ko fi wax. Mais li nga wax sànq bi dafa am solo, bala ma laa bàyyi nga àggali. Tey du ñu toog ne Ousmane Sonko pendant 10 ans toog na fii zëlle zembere wax la ko saf ci ñu ne ba pare daal ne man maa tey maa téye réew mi, mais kenn du politique, kenn du wax, ku wax ma tëj prison. Te yow à côté de tëj prison yaa ngi bàyyi sénégalais yi, li tax sénégalais yi fal la.
Moo tax ma ni ñi ngay tëj, ñooñu duñ sa problème. Sa problème mi ngi ñëw. Du bëkk dee moo Njaay la Jamaay toog di jooy. Mosuñu gis président buy jooy. Jamaay toog di jooy.
Kuy Jooy de du nax kuy jooy.
Jibi, jëlal. Waaye jibi, mais jibi tamit ku wax li wax la li. Jibi Jibi, président bu taxaw jàkkaarloog àddina.
Kuy jooy. Waaw, mais Aïssatou, Aïssatou, nañu waxante dëgg.
Farba Ngom mooy dernier tour de table.
Aïssatou, nañu waxante dëgg tamit. Nañu waxante dëgg ah.
Waaw.
Jomaay bu mu ñu jaaxal.
Dëgg dëgg.
Jomaay bu mu ñu jaaxal. Lu waay rendi sa loxo lay nàcc.
Insistel foofu.
Lu waay rendi sa loxo lay nàcc.
Jërëjëf.
Ñoo def seen ay choix économique, dugal réew mi ci problème économique.
Kële toog jàkkaarloog àddina.
Ba pare ñëw nag, ñëw nag.
Réew mi.
Xoola, xoola.
Dana falsifié.
Mais yow Aïssatou, novembre, octobre, non, octobre, novembre, décembre mooy dernier trimestre.
Oui.
Nga déclaré la nga déclaré avant ne Sénégal gars yi sàcc lañ, dañoo falsifié chiffres yi.
Moo ko wax.
Doon xaar 800 et quelques milliards. Loolu xa Sénégal loolu boy na seen nopp. 800 milliards yooyu nga doon xaar ci dernier trimestre bi, FMI jël 400 milliards am ne la lebalatuma la. Mënatoo ci compter. Qu'est-ce qui s'est passé? Nga am nga sa déficit gën a creuser wu. La nga doon xaar mënoo ko am. Courbe économique bi def nii, ce qu'on appelle une baisse.
Chute libre.
L'économie a baissé. Ak yeneen ak yeneen yi nga xam jaruñu ci dellu si. Tout ce qu'il y a comme baisse de l'emploi et tout ça. Mais yemal rek ci courbe bi baissé à cause des 400 milliards yi ñu perte. Waa léegi yow, imagine toi nga perdre loolu. Mënatoo couvrir say dépenses. Tu as des problèmes d'ordre financier. Say services mëntuñu dox ni ñu war a doxee. Waa léegi yow boo amee chute boobu noonu économiquement, mais kan moo def ce choix? Yow Yow ba nga ñëwee, loo waroon def?
Xanaa moom.
Yow yaa waroon relancer sa économie. Parce que nag, quoi qu'on dise, ay sox dafa am rapport boo xam ne kenn mënu koo jëlee ci dëkk.
Muy lan?
Muy yow en tant que chef d'État, économie bi sa loxo la nekk, yaa ko téye.
Dëgg la.
Nga war a liggéey ak le privé. Entreprise privée yi, amu ci kenn koo xam ne ci nguuru Diomaye Faye gis nga sa bopp.
Loolu dëgg la.
Impôt, taxe, TVA, kii ni ñu koy waxeeti, tëj ay compte, lu ne créé lañ leen ko pour bloquer seen liggéey. États-Unis gii, Donald Trump bërki démoo Ndiaye la gagné. Ay milliardaires dong la àndal.
Dëgg la.
Elon Musk lan la? La mu yor Sénégal amul kuy juddoo Sénégal yor ko. Ay milliards la yor, mi ngi ànd ak Donald Trump.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Ak yeneen milliardaires yoo xam ni ku mel na Jeff Bezos, ñoo xam ne dañuy ànd ak Donald Trump di liggéey. Yow nga ñëw noonoo say milliardaires, ku ci nekk nga daaneel ko, dugg ci caayaam, toroxal ko.
Dëgg la, iñaan.
Ñu téye seen loxo, croisé ko.
Li ñu seetaan.
Jël seen alal denc ko di ko seetaan, nga daanook réew mi léegi di jooy. Leneen li am lenn la. Ay satu ku daaneel say entreprise, yàq nga say salarié. Ku yàq say salarié, am nga problème consommation. Parce que nit ki amatul lu mu jëndee.
Déedéet.
Ku mënatul consommer, consommation bi mooy laal sa PIB.
Dëgg la.
Maanaam alal ji nga xam ne mooy circuler sa biir réew.
Dëgg la.
Consommation égale PIB. PIB égal ni ñu koy waxeeti, égal kii, comment on appelle ça, égal croissance. Consommation la, PIB ak croissance.
Dëgg.
Ku yàq sa consommation, nit ñi amatuñ lu ñu jëndee, nit ñi amatuñu njëg. Day feeñ sa PIB. Bu feeñee sa PIB, mais effectivement day feeñ sa budget.
Dëgg la.
Moo tax 600 et quelques milliards yañ jël ñoom ne mooy seen budget. Nga xam ne 7000 milliards Macky Sall yi mënuñu ko am. Ñu dem def ko 6000 milliards. 6000 milliards yooyu fi mu toll nii, boo gisee ñoom mënutuñ ko jëli sax ñoom. Ba Diomaye taxaw na commencé jooy. Mais c'est parce que dañu perdre la consommation. On a perdu la consommation. Li ma fa bëgg a dool rek benn affaire bu ndaw mooy maanaam Diomaye, il fallait que mu wax.
Après ma ñëw ci
Aïssatou. Xam nga loolu jot ñu ci wax. Il fallait que mu wax.
Mais parce que ñu dee ñëwaat.
Parce que catastrophe bu yegsee, foog nga génn wax ak nit ñi.
Dëgg la.
Il a été obligé de sortir. Xam nga nan la mel? Père de famille boo xam ne am amam dafa wàññeeku. Nga doon fay 300 000.
Léegi ngay fay.
Xëy bis mooy li ma la wax, mbir mi daanu na. Bu doon famille la, nga ne père de famille bi léegi 150 000 lay fayu.
Dëgg la.
Ay doomam am luñ taamu dundee. Daan añ, daan reer, daan joganiku, daan ndég, daan def, pour expliquer de façon terre à terre.
Ka baaxoon dem na.
Dégg ma wax la rek.
Bilaay Abdou.
Xoola, pour expliquer de façon terre à terre. Léegi père de famille bi am amam wàññeeku na.
Wallaay.
Dama lay wax la moo tax mu songu administration bi, mere leen. Léegi moom am amam wàññeeku en tant que borom kër. Léegi nooy def? Dajale sa waa kër. Mu dajale leen jam ñaajo. Léegi au lieu mu ne moom la mu doon liggéey moo baaxatul, au lieu mu nangu loolu, am amam moo wàññeeku en tant que père de famille, lan la def? Xool taaw bu góor bi ne ko: yow sa courant bi ngay taal sa néeg di branché ay téléphones yu dul jeex ak déglu musique, wàññi ko. Doom bu jigéen bi nga ne ko: yow ñetti sangu yi ngay sang par jour bu ngay sangu benn yoon.
Yéen a tax kër gi amatul dara. Mais ñamu jiiñ administration, administration dañoo amul bàjjen.
Wala amuñu bàjjen.
Moom ak Ousmane Sonko ñoo échoué.
Oui.
Ba pare nag bu ko teg ci kaw administration bi. Tu sais la xoolal.
Maa ngi fi. Maa ngi fi.
Non, xoolal, l'administration ne fait que exécuter des ordres.
Dëgg la.
Administration maa ngi seen.
Léegi Léegi Dëgg la Jibi.
Loolu dong lay administration def. Ku fi juum yaa juum sa juum bopp.
Léegi Abdou Nguer, ma au passage may wax maa ngi gërëm, ndax damaa fàtte gërëm sunu abonné yi. Jibi.
Waaw, c'est vrai que C'est vrai.
Nos communauté, notre communauté. May si jégalu di gërëm bu baax 365 TV bu baax a baax.
Fàtte.
Waaw, ñu ngi jégalu ndax yéen la ñu war a ubbee lépp. Di leen gërëm bu baax. 365 TV laa jël teg lépp ci loxoom. Bigé Dieye, sunu maman may mun a sekk, di gërëm kazalika ki nga xam ne mooy May Thiaw Lamarène, di gërëm Talla Ñaa, Talla Ñaa Pastefien bi mi ngi fi, di gërëm ñëpp. Waaye yéen ñëpp nag ñoo leen di ñaan ngeen gën a continuer di abonné ci chaîne bi. Waaw, abonné leen, may leen ñu ay cœur, liker, partager. Loolu Jibi léegi dañ koy wax.
Waaw.
Waaw, dañ koy wax. Waaw, parce que bu leen fàtte ne 7 jours yii nag dëgg-dëgg bàyyi na ay traces. Abdou Nguer, 7 jours yi dañuy sago rek, waaye rek bàyyi na ay traces. Waaw, danoo soxla na ngeen may ñu doole seen chaîne bi, ngeen dëgëral ko. Waaw, ñun yéenay suñuy force, duñu dara sans yéen. Fépp fu ñu mën a àgg, yéen a tax ñu àgg fa. Kon ñun dañoo soxla ngeen dimbali ñu. Dimbali bi nag mooy du lenn, soxla ñu xaalis, soxla ñu dara. Dañuy kaf nii rek di reetaan, mais soxla ñu xaalis, soxla ñu dara. Ñun lu ñu soxla mooy ngeen dëgëral ñu. Dëgëral bi mooy ngeen gën a partager seen programme Public SN TV, ngeen di liker, ngeen di aimer, du noonu la, ngeen di liker, di aimer, di abonné, di partager, di abonné. Ku ñu bëgg a jàppale, ku ñu yéene sa doole, téye sa téléphone rek di abonné, di partager, yëfi di gën a law, ñu gën a dëgër. Bëgg nañu daal, incha Allah rabbi, balaa feeg juin 2025 ñu àgg 500 000 abonnés.
Mën na ne de.
Loolu mën na ne, teewul Yàlla te ñun Yàlla rek la ñu am, taala ko suñu loxo. Kon Objectif fii ak juin 2025, nous sommes, waaw, 500 000 abonnés jeex na.
day ñëw.
Abdou Nguer nee na am.
Sama mbokk yi dañuy
Kon ji ñëpp ngeen jàpp si rek. Waaw, ngeen jàpp, dañuy kaf nii rek, amul kañot, amul dara, dañuy kaf rek. Waaw, comme ni ma jeeg bi nag ay kafam mooy débordé, mais defuñu kañot, defuñu dara, soxla ñu xaalis aussi. Lu ñu soxla mooy bëgg bëgg bi ngeen ñu bëgg ak doole bi ngeen ñu doole. Doole bi gën a rëy nag mooy di abonné, di partager, di aimer.
Non, loolu sax mooy Loolu mooy doole YouTube.
Sécuriser.
Bala maa ñëw ci kii bi faaw Loolu
Mooy doole Waaw, léegi waaw. Abdou Nguer, xam nga lu ma bëgg nga wax ci, dama bëgg nga wax ci ñett.
Indi naa sax ay yóbbante. Waaye ñett yi.
Jërëjëf. Mais dama la wax sama ñett, après nga ni sa yóbbante. Yow fii sa kër, yow yaay borom kër gi. Léegi ñett yi ma bëgg nga wax ci, boo waxee sa yóbbante ba pare, bëgg naa ñu revenir, nga revenir yow, ndax keroog laa xam ne Abdou Nguer mii Jibi kilifa la. Keroog ba ñu nekk cybercriminalité, maa jommi man fa ma toog laa toog sama benn rukk camouflage. Xam nga man ci camouflage laay dox, ndax damaa bëri ay plaignant, bëri ñi ma yoreel bor, ñoo xam ñu ngi dóor dàqeek man, fu ñu ma séen faye ko ma bor. Ma làqatu benn ruq laa toog fee éloigné, xaw ma sama xale bi xàmmee ma, làqatu def sama muuraay seytaane, takk sama masque ba fii, takk sa bañ naa ko sax, damaa sol ay gants, làqatu doog fee. Waaye gaaw gaaw gis naa Abdou Nguer, man ne ku dëkk Abdou Nguer dafa mel ne dañuy créer cybercriminalité, ma nga fa. Abdou Nguer dugg ci bureau yi, dugg di yéeg di kii. Abdou Nguer sa presque léeg-léeg Abou Diallo buy génn dem di jàpp ji, Abdou Nguer moo koy woon fa ne ko fee la jàppukaay baa ngi fa. Ma ne waaw, ay man xale bii, ma ne Abdou Nguer mi xaw ma ko. Jibi jeeg bi xamul Abdou Nguer. Abdou Nguer mii moo tax booy yi mouton yi naan na dugg. Abdou Nguer rek yéene dugg, waaye du dugg. Kii bu duggee tamit ku waare bu dugal ko di nga seetaane ba génneel ko. Ku waare bu dugal Abdou Nguer di nga seytaane ba génneel ko.